Aywa, www.allosenegal.com, #OusmaneSonko, Modou Lo, Ama Baldé, élection 2024. Dal jàmm mbokki internet Allô Sénégal. Ngeen seen ko noonu muy ñëw, xel war a dal ndax njariñ li war a feeñ tey. Jëmm ji yàgg nañu di toog ak moom te heure bu ñu ko defee mu wan ñu lu bees ba dootuñu soxla jéggaani feneen. Boo leen gisee fii ñu nekk, xel war a njott ni tey xam-xam dina feeñ. Lu mësul am bu amee dinañ laajte lu ko waral. Boroomi ijaaba la. Dolli si doon boroom xam-xam. Sëriñ Mamor dafa doon ko Yàlla baaxal si wàllum asraar, mu mën ko ba sénégalais yépp wóolu ko si jox ko nopp. Tey fi ñu toog ñu gis ci ñaari béjjén ñu samp ci taatu guy. Sëriñ bi dina ci indi ay leeral yu yaatoo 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 yaatu ndax gëstu na xam-xam ba indi ñu tey fi nga xamante ne nii moom lañ nekk nii. Waaye dinañ wax jëm ci li nga xamante ne nii mooy tolluwaay réew mi. Buñ nee tolluwaay réew mi te tudduñu ci Ousmane Sonko, day mel ni cin loo xamante ne ni ñulug nga ko ba sóor ko ba yàq ko te saful benn yoon xorom. Moo tax it dinañ yëy yàbbi ci wàllam moom Ousmane Sonko ay ëllëgëm ci élection yi ba xam leer naam déet. Sëñ bi gëstu na ci, dina ci indi ay wax yu yaatoo yaatoo yaatu. Lu doy waar xew na fële ca Kaolack, muy góor jigéen boobu nga xamante ne ni dañ koo taal. Lan moo waral boobule jotaay, boobule situation? Dinañ ci yëy yàbbi ak Serigne Mamor borom ijaaba. Lan moo waral ñu def jëfin gu mel noonu? Islaam da koo digleem, da koo tere. Loolu lépp dinañ ci wax ak ki nga xamante ne nii mooy borom ijaaba. Waaye dinañ wax lu yaatoo yaatoo yaatu jëm ci li nga xamante ne nii mooy combat Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo Ama Baldé dëgmaloon nañ ko fi ci ay yoon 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 yoon, waaye combat bi à chaque fois day échec. Seen signature contrat bu mujj Ama ñëwul. Mystique dafa lal bile combat. Waaye loolu lépp dinañ ko indi teg ko yaatal ko ak ki nga xamante nii mooy Serigne Mamor borom ijaaba. Waaye laatoo loolu lépp dañ koy bàyyi moom borom ijaaba mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Serigne bi, kàddu gàngoo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min xamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Ci turu sun borom bi lañu commencé suñu wax ak suñu jëf, di sant sun borom mi nga xamante ni moo nu kartanal ban mën a toogaat fii di wax ak askan wi, di ñaan lépp luñ fi wax rek nekk njariñ loo xamante ni dafay wër mboolem askanu Sénégal ak mbooleem bitim réew yépp rek, ci barkab sayyidul awalina wa sayyidul axirina. Bismillah.
Macha Allah, mboolem lu ñu fi wax dina doon kéemaan ndaxte dañoo ñëw fekk fi kéemaan. Sëñ bi, tey da ngaa soppi doxalin bu bees takk nga dugg tey, mooy que ni da nga ñëw indi fi nga xamante ne nii tey yaakaar naa kuy gëstu xam-xam ku ne war nga cee bàyyi xel, muy ci àll boo xamante ne nii ñun xamuñu sax tey bu ñu ko doon localiser fan lañ nekk nii ci digg réew mi. Tey sëñ bi, lan moo waral doxalin bi mu mel ak coppite bi, ak tamit ñu toog ci guy goo xamante ne nii man à chaque fois maa ngi xool gauche ak droite ba xam amul luy yëngu. Lan moo waral boobule bile jotaay?
Wal bii jotaay bi nga xamante ne yéen a ngi ñu fekk fii ci àll bi, ndax ñun ku nu xam ku nekk xam ne nituk àll lan. Nituk àll nag mooy mbooleem luy jariñ mbooleem askan wi wala mbooleem nit ñi yëpp mi ngi ci àll bi. Ndax garab yi nga xamante ne tey instant bi nii mooy jariñ nit ñëpp, garab yooyu mi ngi ci àll bi. Mbooleem rab yi nga xamante ne tamit instant bi nii yii ñooy jariñ nit ñi, yii ñooy sonal nit ñi yëpp ñoo ngi ci àll bi. Kon àll bi ñun mooy sunu gëstuwaayu xam-xam. Buñ dikkee ci àll bi, mbooleem solution boo xamante ne dëgër na ak lu mbir mbir dëgër dëgër, suñ dikkee toog fii nga xamante ne fi ngeen nu fekk ñu toog, muy olom gii nga xamante ne tey ak lii nga xamante ne moom ngeen gis tey, muy néeg bii. Néeg bii suñu mbir la.
Lii néeg la nii.
Lii ab néeg la boo xamante ne ay ndundat ñoo fi dëkk, ay rab ñoo ci dëkk, ay rab ñoo ko tabax, ñoo ko tabaxal seen bopp. Lii xam nga ne koo gis xam ne lii du nit tabaxu ko, lii kenn sottiwu ko fi. Lii te lii bu ma la waxee li ko tabax da nga naan déedéet.
Lii lan moo ko tabax?
Ak gunóor. Waaw, benn gunóor moo tabax néeg bii. Waaw, nga xamante ne su ko tabaxee ba pare dafay am ay rab yoo xamante ne tey ci dëkkuwaay yu mel nii rek lañ soxla pour dëkk. Kon fii ay rab ñoo fi dëkk. Fii dañ fi nekk bërëb boo xamante ni ak garab gu góor gii nga xamante ne olom la tudd.
Sëñ bi, lii nan la def ba xam ne garab gu góor la?
Olom la, waaye olom gu góor la. Waaw, olom la, olom gu góor Gu néeg bii nekk ay mbir la yoo xamante ni mën naa ni mag ñu njëkk ñi rek ak seen xam-xamu dayab xam-xam képp ñoo ko mën a xam, waaye du ñii nga xamante ne dañuy làmbatu. Kuy làmbatu doo xam lu mel nii. Ba pare environnement bi ngeen fekk am yu ko séq muy ay loolu ñuy wax saxaw, ay garabu saxaw yoo xamante ne ak ay garabu paddet yoo xamante ne ñoo wër olom gii. Tey paddet boobu noonu tey instant bi nii li ci mën a génnee ci wàllu xam-xam moom mën naa defar mbooleem loo xamante ne rek nit a nga koy bëgg, waaye mën naa yàq mbooleem loo xamante ne nit a nga koy yàq. Tey sawat gii, saxaw gii ngeen gis tamit mu wër ko, saxaw googu noonu instant bi ni mbooleem lu nit di wut ci wàllu wërsëg wala wàllu xaalis, tey boo ko jaaree ci saxaw suñu borom jox la ko. Ndax saxaw mooy garab goo xamante ne doomam du instant bi nii bu ngeen gisee saxaw, saxaw instant bi ni amul benn xob buy jógee ci saxaw ba naaw mukk. Saxaw amul benn xob, xob bu waddee ci saxaw rek ci taatu saxaw gi lay ñëwaat. Waaw, xob bu waddee ci saxaw moom da koy oofaat. Mooy loolu instant bi nii nga xamante ni tey ñi nga xamante ni seeni wërsëg bu ñu yoree dara day dem. Tey instant bi nii sawat saxaw mooy solution bi nga xamante ni moo ci gaaw, ndax amul benn xob buy waddee ci moom dinaaw di dem. Xob bu wadd ci moom rek day nekkaat ci taat wi. Kon environnement bu ngeen fekk mu nekk environnement boo xamante ni lépp lu ñu fi bëgg a falee mën nañ ko fee falee, waaye lépp lu ñu fi bëgg a fullee mën nañ ko fee fullee. Bismillahi rahmaani rahim.
Fii daal la ñuy defee di dindi sëñ bi. Man de dama kii, dama yéemu bi nga nee ma alom gii nii maanaam gunóor moo ko defar. Kon waaw, kon xam-xam yaatu na sëñ bi, looloo tax ñu ñëw fi tey. Waaye dafa am leen loo xamante ne nii sëñ bi, yaakaar naa bu ñuy wax dëgg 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 xam-xam te njëkkewoo ci loolu waxoo dara, muy wàllum seet ak listixaar sëñ bi. Ndax yaakaar naa nag avant ñu ñëw fii da nga koo seet seetantal ko ba xam ni fii buñ fi ñëwee ñun dara duñ ci am loraange, ndaxte tiim janoog li nga xamante ne nii mooy loo xam te ay raba ci dëkk, loolu tamit risque la. Sëñ bi, seet buñ ci dikkal ak li nga xamante ni mooy listixaar, an lan nga ñuy wax?
Waaw, seet moom sëñ bi daanaka àdduna bi yëpp xam nañ ci kan mooy sëñ Mamor borom ijaaba ci seet. Ndax koo xamante ne instant bi nii da ngay dikk moo wax la li nga xamante ne moom nga wees, wax la ci li nga toll, wax la li nekk sa kanam, loolu moo génnul seet. Seet loolu rek la, waaw, loolu mooy seet. Te saa bu nekk rek bu nu nit woowee dinañ ko wax ci boppam loo xamante ni mën naa ni incha allahu rabbi dina xam ne lii kat mbiru biiram la woon moo xamante ni moom da ko doon nëbbu. Bu dikkee ci sëñ Mamor, sëñ Mamor dina ko leeral. Bu fekkee ne sa avenir la boo xamante ne bëgg nga mu jag, avenir boobu noonu mën nañ la koo leeralal, wax la li nga xamante ne mooy jagal sa avenir, nga bañ a bokk ci ñuy seetaan si. Ndax toujours maa ko sama émission, nan góorgóorlu ci yor, nan góorgóorlu ci am ci suñ kem kartan, te li ñuy def ba am dara génnul xam-xam. Ndax tamit ñàkk a yor, ñàkk a am seetaan si la. Ndax ñaar ñu bokk kër, kenn ki am, kenn ki amul rek, mën ngeen a xam foofu noonu ni seetaan si am na ak koo xamante ne seetaan si wul.
Waaye loolu sëñ bi du Yàlla nag.
Loolu nag mbiru suñu borom la, waaye suñu borom moo ne instant bi ni ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Kon ñaari nit saa bu nekkee war ngaa gën a góorgóorlu sa kem kattan. Sëñ Fallou Mbacke daana wax naan ku tëkkul saafara woo doo yor saafara, ku tëkkul doo tekki dara. Waaw, te instant bi nii xam-xam dafa nekk mbir yoo xamante ni tey di nga nekk nitu rawaanu nit ki, mu nekk rawaan boo xamante ne rawaan bu oomal la, rawaan boo xamante ni rawaan bu war a mën a gàddu lu bari la, waaye rawaan boobu day tëju. Rawaan boobu nag instant bi soo ko seetee ba xam ban bidiw la, xam ban masrix la bokk, loolu instant bi ne mën ngaa jaar ci wàllu ñaan ba génn ko foofu mu nekk, mu bokk ci ñi nga xamante ne day omal te ku day nekk nit ku ñàkk, nga ñaanal ko, jël rawaanam, tarbiya rawaanam ci wàllu am-am ba mujj raw ak maasam ñëpp. Loolu ñaan mën na ko.
Sëñ Fallou moom nga tudd léegi sax, man dégg naa si ay si wéewu béy ñi ni moom dañuy woon maanaam góor goo xamante ne nii dafa gaañu, dafa génn àdduna te gis ñu ci ndiggam benn ndomba, kooku dafa xaru.
Dafa loolu dëgg la, ndax instant bi ni jamono ju yàqu ji, jamono ju tëradi ji, jamono ji nga xamante ne instant bi ni bañante gaa ngi fi, jamono ji nga xamante ne soxorante gaa ngi ci, jamono ji nga xamante ne tey boo nekkee ci place bu baax képp mën naa ne say mbokk ñoo la koy njëkk a iñaane, nga nekk ci place bu baax képp say xarit ñoo la koy njëkk a iñaane, nga nekk ci xalaat bu place bu baax képp say jegeñaale ñoo la koy njëkk a soxoree. Tey ku mel noonu tey nekk ci place bu baax, tey boo tëkkul, sanguwoo, saafaruwoo, ñaanoo, sampuwoo, tey instant bi ni tey lu la dal yaa ko teg sa bopp, xaru la. Loolu xaru la. Nit day ñaanlu, nit day takku, nit day sangu, nit day saraxe, ndax sarax lu am doole ngi noonu. Tey buñ la seetalee ba wax la sa sarax, buñ la ñaanalu, ala kulli xelin sa aajo day fajo. Man sëñ Mamor, bu ma la seetalee képp wax la say sarax, bu ma la ñaanalul li nga tax a jug, boo defee sarax yi say aajo day fajo.
Am na sarax yoo xamante ni day lore sëñ bi.
Waaw, sarax am na ci, ndax sarax mi ngi aju ci rawaanu doomu aadama. Nga xool tabian nit ki, xool rawaanam ba xam ban rawaan la, nga xool rawaan bi lan la bëgg, lan la yelloo ci sarax ak lan la yelloowul ci sarax. Ndax daa am rawaan yoo xam te ne dañuy nangu sarax yi, du nangu sarax yi. Boo leen defalee sarax bi nanguwul nag, dañ lay tëj ba pare lor la.
Nga defar leen sarax bi nga xamante ne moom nga bëgg ñu jox la ba pare daal lay yëkkati. Moom sarax. Ndax sarax dafa am ay day ubbee. Am na sarax yoo xamante ne boo ko xësee def ci kattanu suñu borom, soo ko xësee def ci suna bi, su la neexee nga tëdd ala kulli xaalin balaa jant bee saw nit fekk la fa jox la sa wërsëg. Moom sarax. Am na cuuraay damay xam nga cuuraay des fois nit ñi dañ koy fàtte. Cuuraay fi mu toll nii am na cuuraay yoo xam te ne su ma la ko digaloon tey nga koy def ci kattanu suñu borom, soo ko xësee taal mba la neexee tëdd sab lal ci journée bi, li nga xam te ne sa wërsëg la nit lay fekk ba nga fi nga tëdd mu yee la daal la koy jox moom cuuraay te buuse woo fenn. Noonu la sarax mel, noonu cuuraay mel, noonu la sarax mel. Sarax am na sarax yoo xam te ne soo ko xësee def bu la neexee ala kulli xaalin journée bi mën nga ni dina am 50 000 moom sarax. Barke alxuraanu karim. Mën naa laa wax sarax yoo xam te ne soo ko xësee def su la neexee journée tey bii boo amoon soxla 50 000 su la neexee nga dem tëdd. Suñu borom dala koy jox, dalay yabalal ko la ko jox ci force ak lum guddi guddi du ko sañ a bañ. Moom day moom force la, moom xaqul yaqin la. Waaw, xaqul yaqin ci sarax. Xool sa tabia saraw xaan lan la bëgg ci sarax nga defal ko ko. Su la neexee la ngay wuti, bu la neexee bu dee papier booy lijjanti la, su la neexee nga dem tëdd da nga koy am.
Mais tey nit ki mi ngi ba Europe par exemple, tey sëñ bi seetal nga ko, yaa ngi koy digal sarax. Est-ce que kooku nga seetal noonu digal ko sarax yooyu noonu, sarax bi maanaam ni muy defee effet fii ci biir réew mi noonu lay defee effet ci bitim réew aussi?
Dafa am sarax yoo xam te ne day génn. Dafa am sarax yoo xam te ne day génn. Tey instant bii nii envoyé l'argent Wave, am na Wave yoo xam te ne du génn Sénégal, waaye am na foo xam te ne boo fa duggee mu dem bitim réew.
Damay gis ñoo xam ne dañuy digle ay saraxu yàpp te Europe moom yaakaar naa ko fay digal saraxu yàpp moom day xaw da nga koy xaw a lor.
Mooy li ma la wax nii rek, dafa am sarax yoo xam te ne dafay génn, am sarax yoo xam te ne du génn, am sarax yoo xamante ne instant bi nii ka nga koy defar rawaanam moom ant ak moom rawaanam moom fii mu juddoo. Ndax am na rawaan yoo xamante ne boo fi mu juddoo mënoo fexe ba déplacé wu leen. Mën ngaa dem wër fu la nekk atata jawwur ci àdduna bi fu la neex, waaye rawaan bi fi mu toog du fi jóge. Rawaan boobu noonu tey bu fekkee ne da nga koy génne loo sarax, génne ko sarax boo xamante ne instant bi nii dafa nekk bitim réew, kooka lan ana lan moo koy jariñ? Faw nga xool ba xam rawaanam instant bi nii mi ngi fii wala nit koo xamante ne rawaanam da koo topp, nga mën a xam ban sarax nga koy digal. Bu fekkee saraxu fii la nga defal ko saraxu fii, bu fekkee saraxu foofu la nga defal ko saraxu foofu, mu mën koo jariñ. Waaye nit mën nga koo jëndaloo defal ko saraxu 1 million te du ko jariñ dara, ndax la nga koy defal sarax la ko war a jariñ boobu mi ngi fii te yow yaa ngi koy defal fële. Am koo xamante ne instant bi nii saraxam foofa nga ko war a defee, nga digal ko ko mu def ko foofa noona, waaye doo ko fa defee, fii nga koy defalee. Boobu bu ko doon defal 1 milliard sarax wala nga koy génneel xar yeeg gileem yi ci àdduna bi yëpp, du tax mu jariñ ko dara, ndax saraxam fii la. Loolu mooy sarax ku nekk fële ak ku nekkul fii. Faaw nga xool ko ba xam saraxam fële nga ko war a defee wala fii nga ko war a defee, ak ban rawaan nga ko war a defal. Rawaan bi topp na ko wala rawaan bi mi ngi dëju fii. Ndax am na ñoo xam te ne seen rawaan du buuse mukk, du buuse mukk ala kulli xaalin, fi mu toog rek lay toog. Am ñoo xam te ne nag seen rawaan atata jawur lay def, day baagante fu nekk seen rawaan mën na faa nekk. Loolu tamit faaw nit ñi bàyyi ko xel. Nan dem jàngi xam-xam.
Nañ dem jàngi xam-xam sëñ bi, loolu dafa leer. Nañ dem jàngi xam-xam. Waaye sëñ bi da nga wax sànq si biir wax loo xamante ne nii dafa des sama bopp ba léegi, muy wàllum ubbeeku ci li nga xamante ne nii sarax mën na la koo tëj ko mën na la koo tijji. Ubbeeku sëñ bi da nga koy def, yaa ngi ubbi ñu baree baree bari, waaye tamit ubbi koo xamante ne nii moom rab da koo jàpp, cat sonal ko, loolu est-ce que yomb na?
Waaw, loolu mooy seet gi ngay wax rek. Ne nit ki bu dikkee ci man ñi ma sëñ bi damaa bëgg ubbeeku, dama koy defal listixaar wala ma téye loxo càmmoñam, ndax loxo càmmoñ suñu borom defal nañu ci am na ay baat yu ne jàng, suñ ko jàngee sarawaan day mel ne day toog sa digg raw loxo bi, lépp lu nu ko laaj ma wax nu ko ci yow. Boobaa dañuy xool ba xam yow instant bii nii ubbeeku bii lan moo gën a gaaw ci yow, ban sangat moo gën a gaaw ci yow. Lii nga xamante ne moom nga gis nii ubbeeku tax moo ko tax a jóg. Bii damay wax ne boo ko sangoo 41 jours sa dund, 41 jours sa dund da nga ci am 41 milliards. Waaw, moom lii buñ ko boolee, waaw, 41 milliards barke alxuraanu karim. Buñ ko defee liñ koy liggéeyee ba pare, jël sa rawaan def ci liñ ciy def, wut gura ak ya nga xamante ne moom lañ koy booleel, ak suufu dëkk boo xamante ne dafa gent, ak li nga bëgg ci sa àdduna ñu boole ko lii jox dafa la ko njaqalu yees tàq wala njaqul yaay caam bàyyi caam, nga sanga ko 41 jours ci kattan suñu borom sag dund di nga am 41 milliards. Te 41 milliards yi ni mu dikkee ci yow du question ndax day leer, ndax danaan ah sëñ bi nee na da ngay am 41 milliards boo ko sangoo. 41 milliards yi ni mu dikkee ci yow mooy suñu borom dafay tàggatal wërsëg. Ba tey boo jëloon tey instant bii nii tey bu fekkee ne kuy liggéey nga sa comptoir boo fa defoon tey instant bii nii 5000 ci kattanu suñu borom boo dikkaatee da ngay mel ni da ngay gis say bët, loolu dafay doubler, dafay doubler, dafay yokk. Sa comptoir mën ngaa xëy def fa loo xamante ne da ngay jàpp ni lii xëyoo ko liggéey. Bu fekkee ni nit koo xamante ni instant bi nii dafay yëngu ci wàllu jaay wala wàllu business lu mu mën di doon, mbir moomu noonu suñu borom da koy tàggatal ba mbir moomu da koy wuyu si ba mar de Italie. 41 milliards rek noonu lay dikkee. Boo dikkee loo mën di nekk rek suñu borom da koy multiplier.
La koy multiplier nag moom wàllu rawaan la, ndax ci rawaan lañ koy jaaree. Waaw, te rawaan kenn ku nekk xam na ni mën na lépp. Waaw, suñu borom tàggatal na ko ba rawaan wërsëgu doomu aadama sax suñu borom ci rawaan la koy jaarale. Kon instant bi ni loolu mooy sangat bii nga xamante ni moom ngeen gis nii. 41 jours, 41 milliards. 41 milliards ci égalité képp, waaw.
41 jours, 41 milliards. Leneen la ñuy wax mu sëñ bi mooy loo xamante ne nii tamit ndaw ñaa ngi koy jooytu, waaye tamit mag ñaa ngi koy jooytu, sëñ bi, muy wàllum néew kattan. Néew kattan dafa doon loo xamante ne nii dafa doon man bu ma koy jël di ko def classement, dama koy def ci actualité, tendance laa koy def, parce que nag néew kattan fi mu toll nii sonal nañu baree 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 bari, waaye nag ñi ko mën dafa bariwul, parce que effet secondaire yi daf cay bari trop trop.
Waa sëñ bi, loolu moom tey suñu borom boole na ñoo xamante ni wallahi la asim 70, am nañ ay 70 at, ay 60 ans jëm kaw. Bi ne suñu borom booleeg ñoom ci loolu, instant bi nii ñoom danoo da leen a yéem, ndax dafa am téere boo xamante ne dañ koy joxe. Téere bi boo ko xasee takk, sa siddit yëpp day bàyyi, te bala la koo jox tamit dañ lay xool. Bu fekkee ne nit nga koo xamante ne instant bi nii da nga am tawat boo xamante ni bokkut ak sa siddit lemu rek, boobaa dañuy xool lan moo waral loola. Boo fekkee ne instant bi ne xam nañ ko, dañ lay jox saafara ba pare ba loola ta denc yow tawat jooja, ñu doog lay jox téere bi nga takk ko. Am nañ ci ay mbir yoo xamante ne daal ci néew kàttan moom jërëtuñ sax ñu ciy débalate. Am na ñu ne jëflanteel xam nañu, am na ñoo xamante ne benn yoon leen jëflanteeg ñoom, boole na nag plus de ay 20 personnes. Te instant bi nii ci Allô Sénégal lañu gis jëflanteeg ñun ci téere bi. Téere bi macha Allah, ñu boole nag ñoo xamante ne sax siitaanun.
Mais téere bi lan lay bañ?
Téere bi instant bi ni amul lu muy bañ. Téere bi da nga koy takk. Boo ko takkee, bu la neexee instant bi ni 30 jours dan day connecté wu ci yow. Su la neexee instant bi ni sa suufu yére ngay jël teg ko fa, bu la neexee dootoo ko takkati, dootoo ko takkati. 40 30 jours boo ko takkee, su la neexee da nga koy jël def ko ci sa suufu yére, day mel ne da nga koo takk. Ndax am ñoo xamante ne takk téere bu bari bëgguñu ko, loolu lañ ci sóoraale, dafay mel ne da nga koy connecté wu. Loolu yow limin nag, loolu xam naa dina am ñoom jaaxal, waaye am na ñoo xam ne jaaxal. Suñu téléphone yi instant bi nii dañuy jël Bluetooth connecté wu ko, nekk fële di wax ak suñu téléphone bi. Te xam-xam instant bi nii mooy lépp. Ah, xam-xam mooy lépp. Te xam-xam instant yi loolu ñu def noonu, xam-xam lañ ko defee. Lan moo tax alxuraan mënul loolu? Alxuraan mën na lu raw loolu. Lu alxuraan yi lépp, maa faratnaa ilaa fil kitaabi min shay'in. Sunu borom nee na sama téere bii amul lu ngeen xalaat ak lu ngeen njort ak lu ngeen njortu ak lu ngeen xalaat loo xam te ne nekkul sama téere bi. Sama téere bi lépp a ngi ci. Moo tax tamit sunu borom dimbali nañu ñu jàng ci téere suñu borom, am yaqin ci téere suñu borom bi, jàng ba amul loo xamante ne tey instant bii nii nit da nga koy bëgg wala nit da nga koy gis di ko wala nit di ko xalaat, te ñun boo dikkee suñu maam moo ci am solution. Kon kartan solution bi ñu ciy def loolu moom instant bi nii aynul yaqin la. Waaw, aynul yaqin la joo xamante ne da nga koy teg bët di ko gis.
Da nga koy gis résultat ci saa
Gis la takk gis ci sensé. Tey jii ma ko dëgg Yàlla, buñ ci defaree du taxaw. Téere yi commande la, waaye buñ ci defaree ak luñ ci mën di defaree du taxaw. Ku ci bëgg da ngay woote commande ñu defaral la, ndax giir gu dund la.
Da ngay livrer ba extérieur.
Livré ba extérieur, fu nekk de téere yi dafay dem. Téere yi fu nekk lay dem ci néew kattan. Koo xamante ne awraam du jug, su ko takkee ci kattan suñu borom awraam day dëgër.
Extérieur moom dinañ ko soxla jamono ji ñu toll ndax dafa set.
Bi nii bu yëgee ci kaw jigéen day gaaw a yëg boppam. Boo ko takkee ci kattanu suñu borom di nga satisfaire sa soxna. Am na ñoo xamante ne seen soxna yi dañu la meret lool. Barke alxuraan. Am na ñoo xamante ne instant bi ni garam place yi day fees guddi gi, te duñ seen ña fay nekk stress buñ àggee tëdd suñu soxna lan la ne jàkkaarloo ak ñoom. Te loolu nag solution bi mi ngi nii ci sëñ Maam Mor. Téere yi nañ ko takk di yëg kër yi di neex, ndax jigéen instant bii ni du lekk ka naan ak solo rafet képp. Waaw, dëkkal dëkkoo. Léegi nag li nga xamante ne mooy taxal dëkkoo bi neex nag mi ngi nii. Wallahi al asim, képp koo xamante ne jël ñëw nga ci sëñ Maam Mor am problème mu kartan, moo xam gaaw a daanu, moo xam awra bu dul jug, moo xam awra buy nooy, soo dikkee incha allahu rabbi suñu borom dina def loola dina denc ci yow.
Wóor na, duñ fi nekk sax di ko laam-laamee, ndax moom mooy borom ijaaba te xam-xam da koy teg fu leer naññ. Waaye feneen fu leer naññ lañ bëgg a tegaat leneen loo xamante ne nii dafa xaw a leerul trop ci bëri sénégalais yi, muy wàllum tul. Léegi nit ñaa ngi koy jël di ko manifesté woo ci internet bi, ku nekk di wane sa morom ni man maa la gën a mën a dagg ay paaka jam et autres, te dara du génn, deret du naaj, dara du génn. Tey tul sëñ bi dafa dem ba nga xamante ne nii léegi dañ koy fooyee, mu mel ni pratique bi ak defin bi dafa yomb.
Waaw, loolu moom dëgg la. Tul moom wax dëgg fa Yàlla, li ma waxoon keroog rek, tul kenn ku nekk war na ko am. Waaw, kenn ku nekk jamono ji war na ko am, ndax instant bi ni agressé yi bari nañ ci dëkk bi. Karaté bi nga yor alal liggéey ko, nit ñi bëgg laa kar nungu ko, loolu lépp tey instant bi nii tey am na lu la ciy musé. Tey téere yii nga gis ay commande la yoo xam te ne dafa war a dem extérieur. Téere yi boo ko xasee takk, du jaasi, du paaka, du lépp loo xam te ne weñ da lay dugg. Amul lenn loo xamante ne boo ko takkee dina la dugg ci téere yi. Boo ko xasee takk mucc nga ci weñ. Boo dañoo nag fukki nit ñu yor ay jaasi, Bu la neexee ci kàttanu suñu borom taxawal nga riposte jaasi yëpp. Yëpp mën nga leen a taxaw encaissé ko. Benn du ci dugg, benn du ci dagg. Kon loolu moo ñoŋal alal. Ndax yor sa alal, wax dëgg fa Yàlla, yor sa matériel, sa téléphone bu seer, nga dajeeg ñaari nit ñu kenn ku nekk dina xiit xiit jaasi, xiit xiit paaka génn, nga laa leen a jox, ah man saa waay jàmm rek laa bëgg. Loolu dafa yomb. Dafa yomb. Takkal téere bii ñu jox tiimale la jaasi ak paaka, nga taxaw ni leen instant bi ni maa ngi ni futteekul sa mbubb. Ni leen lu ngeen man def leen. Bu fekkee ne mën ngaa xeex rek moom d'accord, taxawal xeex. Waaye paaka ak jaasi yi moom instant bi ni moom melal ni am ndox mu lay këpp. Bu dëkk ci yow day mel ni am ndox ci yow. Amul lenn loo xam te ne luy dagg sa yaram ci paaka ak jaasi.
Damay gis ñu joxe tul yoo xamante ne nii ay saafara la ak yu ñuy naan, te loolu dafa wóorul, parce que nag boo demee hôpital pour ñu pikiir la wala ñu faj la day jafe.
Waaw, loolu dafa wóorul, ndax am na yoo xam te ne laax lañ koy booleel. Man damay togg laax boo xam te ni wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ne ci waa àll bi dañuy dëkk mat 10 personne, ma toggal leen laax, ndax laax bi boo ci ñemee benn baaraam képp, boo ko ci ñemee moom amatul lu lay dugg. Ñoo tax bu dee waa àll bi dañ dajaloo ba mel ni 10 nit, bu ndikkee dikk ma toggal leen laax bi ci sensé, ñu war ko cin li lekk ko.
Boobaa kenn du la mën a perfusionné nii.
Waaye tamit instant bi nii dañ ci defaale loo xam te ni doo tawat. Tawat da lay seexul, am na tawat yoo xam te ne tawat ba lay pikir di la dugg moom xanaa tawati dee képp. Waaye tawat yu mel nii yëpp instant bi nii boobaa dañ lay aaraale ba tawat yooyu dara du la ca dal. Waaw, moom tul ji daal mi ngi nii.
Leneen la ñuy dugg sëñ bi, dañ fi yàgg ci tul bi, ndax tul bi yaakaar naa résumé nga ko, wax nga lépp. Waaye nopp sëñ bi dafa doon loo xamante ni tamit actualité la, nit ñaa ngi koy waxtaanee. Nopp aussi dafay am ay effets secondaires, ndax boo gisee tey góor ñu bari di gaaw a dee ci seen néegu sëy, c'est parce que dañ leen a nopp nopp boo xamante ni dañ cay def ndox jox leen ko ñu naan ko, seen biir bi gonflé, après ñu jaare fa. Tey façon nopp yooyu nit ñi jël léegi nii, est-ce que doxalin boobu wóor na?
Waa nopp moom man li ma ciy def te nit ñi xam ma ko ci fi mu toll nii, ñaari béjjën yi nga gis. Tey instant bii nii bu ma doon noobale ñoo xamante ni nekkunu fi, ci ñaari képp lay jëfandikoo. Ñaari képp lay jëfandikoo toujours ma ko. Sa alali Muhammad wa alali Muhammad comme ben ñetti manga yetti kala kala kolantatan kola jan jantan yettali simbi nuur yette malata jinne sungunun kuruntu jinne kamalan kuruntu sanjulu sambanjulu iblis abadan poma poma dahmalin waday bosin wa su'on wa lu'un wa tay fon hajil ya jinni maymuna saahibi jinne silsilat waxti mamatuko bihi. Su ma jëlee doomu guro bu weex ak doomu guro bu xonk def ci li ma ciy def, bu ma ko boolee ñaar yi ci kattanu suñu borom, dama koy takk ab diir balaa jant bee soo, ñaar ñi nga xamante ne moom nga bëgg a boole suñu borom boole leen. Loolu moom lu wér la. Beneen bi ci des tamit instant bi nii, su ma bëggee taqale ñaari nit tamit, comme noob dafa am taqale am ñoo xamante ne instant bi nii taqale day am. Taqale day am, ñoo bëgg a taqale soo dikkee ci ñaari sama ñaari yii moom ko yi ci nekk wala rawaan yi ci nekk sax mënu ma laa wax nu mu toll. Ni noobee noonu la ni tàqalee, ndax bu dee tàqale sa ala Ali Muhammad wa ala ali Muhammad comme ben yettin yettin kalan kulan kulantatan kula jan jantan yetali simbi ñu yettamalutan sungurun kamarin kuluntu saa ibli abadan poma poma tuubi ruubi burwel sukar for naa ne xer naa ne rew ak jumre kangabi wa mu watangabi comme ndoxum gaano xam tata. Loolu lay tàqalee, ni ma boolee ne lay tàqalee, ni ma boolee ni lay tàqalee, ni ma boolee noonu lay tàqalee. Kon instant bi ni boole lay def ci lu gaaw, waaye damay tàqale ci lu gaaw. Ñaar ñu ma boole tamit wax dëgg fa Yàlla ñu dikk fen ma, boo ma ko yëgee tamit dama koy tàqale ci lu gaaw, ndax tamit bu may boole boolewu ma ngir caaxaan, boolewu ma ngir caaxaan.
Ba yaakaar loolu da nga ko war a seet ba noppi bala nga leen a
Waaw, des fois nit day dikk fen la, ndax ba fan yii rek dal na ma nit koo xam te ne dafa dikk ni ma benn xaritam lay noob, ndax noob gi instant bi nii soo dikkee moom amul jox ma sa turu yaay, jox ma sa turu baay, da nga may jox ñaari tur yi rek. Dafa dikk ni ma benn xaritam instant bi nii lay noobal benn jigéen, mu bëgg koo takk, sonn na ci def, dépassé na ci xaalis bu weex tàll, ñu dikk ma noobal ko ko nekkate boppam la ko doon wutal. Waaye bi ma ko yëgee tamit ci sensé laa ko tàqale. Kon tamit instant bi nii naa leen ko wax, mboolem kuy dikk ci man bul ma fen, bul ma fen, nan may wax dëgg ci tàqale, nan may wax dëgg ci noob. Ndax des fois tamit nit tàqaleel ma koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla bañ ko ak en ko moo tax mu ñu tàqale ko. Ndax tàqale tamit des fois sa doom day nekk ci koo xamante ni wóor na ni da ko amul ko benn njariñ. Waaw, bu ko defee nag da ngay dikk ni ko tàqaleel ma sama ñaar ñii kat, sama doom ji mi nga sànku. Loola tamit bu dikkee dañ koy tàqale ci sensé ci kàttanu suñu borom.
Macha allah, macha allah. Sëñ bi, dañuy tëj suñu waxtaan bii nii ci li nga xamante ne nii mooy wàllum tëju xalwatu. Xalwatu doon loo xamante ne nii tey nag moom xam naa bu ñuy wax xalwatu sax dina xaw a kéemaane, parce que dañoo nekk ci digg àll bi. May rappeler rek àll boo xamante ne nii ñun xamuñu localisation fi ñu nekk nii fan la. Xalwatu sëñ bi nit ñi dañ koy dugg 3 fan, dañ koy dugg 7 fan, waaye dañ koy dugg tamit weer. Tey xalwatu boobu noonu gis nañ ci am na ci amit ay gaañ-gaañ ci biir, parce que nag xalwatu li ñuy wax ci xalwatu dafa ñàng.
Xalwatu sëñ bi, yow naka nga koy duggee ak tamit ak ñi ngi koy duggal, est-ce que jar na ko dëggantaan?
Waaw, man xalwatu instant bi nii lu ko jar moo tax ma koy dugg. Xalwatu instant bi nii fekk nit fayuma lu ko jar, xalaatuma la ko duggal. Du ma ko dugg tamit ci mbir moo xamante ne instant bi ni mbir mu ndaw la. Ndax xarwatu instant bi ni ismu layil asam la tarbiya ba am rawaane. Ismu layil asam nga am te ne su ma duggee du ma làmbatu, damay woo rawaan yi nga xamante ne mooy tur yi nga xamante ne moom la ma suñu borom jagleel, ma wér di leen ba am ca ijaaba, ñoom lay woo. Rawaan yooyu ñooy ñëw ci biir néeg bi wax ma, ma wax leen soxla diw si, ñu ne ma diw soxlaam lii ak lii, bu may génn muy fajo. 3 fan instant bi nii sama xalwa mënut a weesu 3 fan. Amul xanaa may wérdal sama bopp wala may wérdal sama bopp ci soxla réew mi wala instant bi nangam ak nangam loo xam te ne gis naa ko te mënuma ca neutre, ma nekk ca di ca def. Booba man na maa wérd lu ëpp 3 fan. Waaye bu fekkee ne soxla nit boo xamante ne instant bi nii dafa bëgg a falu, wala instant bi nii mu bëggee xëccoo dara, wala mu yuutu dara mënu caa jot, moo xam suuf la, moo xam lu mu mën di doon ci kaw suuf, bu ca bëggee jot instant bi nii 3 fan du ma ko ca meesu. 3 fan du ma ko weesu ci xalwa. Xalwa moom 3 fan laa ciy dugg. Waaw, 3 fan.
Ci élection lañ jëm nag.
Élection lu mu mën di doon, koo xamante ni instant bii nii da ngay xëccoo loo mën di doon ci kaw suuf, 3 fan su ma la ca tëjaloo ba génn, yow nga gisal sa bopp, wala ci biir 3 fan yi di nga yëg sa bopp ci loo xamante ni instant bii nii ci 3 fan yooyu nga yëg ci loo xamante ni sa aajo day fajo. Loolu koy amul sikki sàkk. Am na ñoo xamante ni du ma tudd tur ndax si instant bii nii ci écran lañ nekk, waaye tey instant bii nii sëñ Maam Mor am na ñoo xamante ne buñ ko gisee danañ ni kii lan lay wut si fi, lan lay wut nit ñi di ko gis, ndax xam sama dayo ak sama dayo ñaan ak xam instant bi nii sama capacité ci li ma bëgg pour mu am. Loolu instant bi nii loolu kenn wéranteetu ko, réew mi ñëpp ko xam. Wallahi.
Réew mi liñ ko xam moo tax ñu ñëw ba ci yow pour nga taataan ci yow xam-xam bu wér bu leer naññe. Waaye réew mi tamit dañoo xam leneen ci yow, muy saa yu réew mi soxlaa nga génn wax ci ay kàddu, yëkkati ay kàddu ci tolluwaay réew mi, da nga koy def. Ba tax na sëñ bi dañuy jàll rek burux ndugu ci li nga xamante ne nii mooy actualité réew mi. Ousmane Sonko, sëñ bi, sànq wax naa ko, xorom la ci cin. Tey moom dafa nekk koo xamante ne nii tey bu bokkul ci élection yi rek, ah, élection yi de du saf lu tax ñu naan élection dëgg dëgg dëgg. Tey Ousmane Sonko moomu ñu téye bañ koo jox li nga xamante ne nii mooy fichier am yooyu noonu tamit, njortoo ni loolu dina jur gàllankoor 2024?
Ousmane Sonko la ma yàgg di wax rek sëñ bi, Ousmane Sonko nan génne rawaanam. Rawaanam bu génnul instant bi nii bay boo day dem toogi moom. Rawaanam lan suuxal, rawaanam lan suuxal bam suux. Rawaanam fekk génnul Ousmane Sonko doo déggati ci moom coow, doo déggati ci moom instant bi nii bur wi, doo déggati ci moom instant bi nii ak président.
Kon da nga jàpp ni lépp mystique la daal.
Lépp mystique la, danoo éliminer rawaanu Ousmane Sonko. Te instant bi nii liñ ko éliminer nekkul lu ndaw. Man am naa yaqin ci yaa jal ni ki jal ni ki kip kip muy rawaanu jinne koy jinne joo xamante ne instant bi nii mën naa ne ñi ko déplacé ba nekk di liggéey ak ñoom, ñooñu instant bi nii ci nitu nguur gi lan. Te instant bi nii ñooñu instant bi nii soxlawul lu dul suul rawaanu Ousmane Sonko ba nit ñi xelu nit ñi dootu demate. Te loolu kenn ku nekk mi ngi koy gis. Ousmane Sonko, xoolal instant Ousmane Sonko 2020, xoolal Ousmane Sonko 2021, xoolal Ousmane Sonko 2022, nga xool Ousmane Sonko 2023 gu mujj gi ba xam bokk nan bokkunu. Mbir yooyu instant bi nii tey ba tey jii mooy li nekk. Rawaanu Ousmane Sonko ñi ko jege nan dem liggéey ci rawaanu Ousmane Sonko ngir Ousmane Sonko rawaanam sulleeko. Bu rawaanam sulleekoo day nekk président, waaye fekk rawaanam a ngi suulu, barke alquraanu karim, Ousmane Sonko du dégg président. Billahi wallahi, rawaanam lan éliminé. Coow ak rajo xeeg toj ak lépp ci yam, amul lu mën a def ba tax Ismaani Isa yi nii Ousmane Sonko candidature am ñu noddu ko mukk.
Pour yow da nga jàpp ni yow moom du bokk ci élection 2024?
Ba tey jii fekk rawaanam génnul fi mu nekk du fa bokk.
Waaye rawaanam sëñ bi lan moo ko fa mën a génne?
Boo doon xool bidiw yi gars yi nga xamante ni ñooy circuler di xëccoo, bidiw Ousmane Sonko bokku ci. Te demal nag ba xaaju guddi nga suñu borom may la ilmu nujum, nga xëy dem ba ci àll bi, nga téen xool bidiw yi nga xamante ni mooy gars yi nga xamante ni ñooy xëccoo nguur wala ñu seen bidiw ñoo war a nekk nguur. Billahi wallahi taalaahi, bidiw Ousmane Sonko génne nañ ko ci. Te mboolem ñiy xëccoo ñëpp kenn ku ci nekk sa tur mën naa la ko wax. Ñiy dem instant bi ak ñu dul dem ak ñi ne validé ak ñu ne validé wul ñëpp mën naa la ko wax. Ndax loolu instant bi ni saa bu xaaju guddi jotee bu may wird ba génn bu ma téenee mboolem bidiw gaa yi xëccoo ak bidiw gaa yi nekk leer ak bidiw ñi tawat ak bidiw ñiy dem ak ñëpp day nekk ci kaw.
Da nga jàpp ni mboolem ñooñu noonu war a nekk ci bokk ci jongante bi, Amadou Ba dafa mel ni dafa commencé gën a fës nag, dafa commencé nag am cote nag. Amadou Ba njottu ni Amadou Ba mën na doon président de la République 2024?
Waa président moom instant bi nii ki koy doon moom mën naa ni mbaxana mi fa mu nekk, wallahi la asim mën naa koo wax, waaye mbaxana mi instant bi nii mbaxana mi roqe na fa mu nekk, roqe na fa mu nekk, mbaxana mi roqe na fa mu nekk. Te mbaxana mi nag Ah, li ci kanam rawali gët. Dinañ ci leeral, dinañ ci defaat ay leeral incha allah rabbi.
Macha allah, dañuy jàll sëñ bi dem ci leneen, mooy coowal li nga xamante ne nii mooy borom ñaari tur yi doon ab góor jigéen boo xam ne dañ koo taal fële ci Kaolack. Anam bi ñu ko defee nag mu doon anam boo xamante ne nii ñu bari ngi ciy posé ay question di laajte ba xam islam moo daganal loolu ñu def noonu wala daganalu ko, ak tamit lan moo ciy daanu ki nga xamante ne nii moom ñoom ñoo def jiyee jooju noonu.
Waa góor jigéen de moom wax dëgg fa Yàlla lu lislaam tere la, lu lislaam bañ la. Góor jigéen ci yonente Yàlla bu naan xóot mu aw ñoñom suñu borom da leen a yónni woon ci ñoom, bi ñu dikkee nekk fa di say góor ñeeg di say góor ak góor, entre góor ak góor. Suñu borom bañ gum ko bañ, suñu borom dafa jël suuf si dupparndi ko alak xeet woowu yëpp ci góor jigéen. Xanaa kon suñu borom bañ na góor jigéen. Kon tey bu ñu demee ba suñu Sénégal gii di dëkkub diine, di dëkkub lislaam, ñu fi gis góor jigéen, suñu borom nee na góor jigéen bu deeyee imaam bi bu mu ko jullee, buñ ko sang, buñ ko sang, nan dem ba ci àll ba. Am na mag ñu naan aw dig. Xam nga dig mooy lan? Mooy tool bi commencé fii yam fii, beneen tool bi commencé fii yam fii, nga xam te ne day am aw diggu fa ne. Neen nan dem ba ci digg woo ñu gas fa suul ko góor jigéen.
Waa léegi sëñ bi, man foofu man dama fay taxaw tuuti, comme que Yàlla loolu la ñu wax, loolu la wax ci chaîne bi yëpp, waxul fenn foo xamante ne nii da nga koy jël boyal ko taal ko. Ku léegi ñoom ñooñu ko taal noonu tey, daan bi lan la ci ñoom?
Wa daan bi moom wallahu alam, suñ borom rek mi nga xamante ne ñoom ñoo def jëf jooja ak xel mam leen may ñu def jëf jooja, suñ borom rek moo xam daan ba. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla lii la suñ borom wax, waxul kenn mu ni instant bi nii bu nit buñ ko suulee nan ko sulli taal ko, déedéet, suñu borom amul fenn fu mu ko wax. Waaw, wax dëgg fa Yàlla mu waxu ko fenn nan ko taal, déedéet, nan ko suul, buñ ko sàng, buñ ko jullee, bu ko imaam bu jullee, ay mbokkam sax bu leen neexee mën nañ koo jël defar seenum néew, wax dëgg fa Yàlla dem suuli, ndax seenum néew la. Ndax doomu aadama bu faatoo man ku dul mbokkam mi ko jige al aqrabul awla, mbokkam képp ñoo ci yey, du jàmbur, du imaam. Imaam sax dañ ko koy jébbal ni ko imaam jullee nu suñu néew, imaam am sañ-sañu jullee ko. Mboolem ku dul kooku ñi nga xamante ne ñooy ay mbokkam képp ñoo yey ci néew bi, keneen yeyu ci. Ñooñu nag instant bii nii mënoon nañu koo jël ñu jox leen ko, jébbal leen ko, ni leen suñu néew bii duñ ko suul ci armée lu jullit yi, ñoom ñu jël buñ koy suule ci àll ba ñu suuli ko ci àll ba. Loolu wax dëgg fa Yàlla tamit lu rafet la loo xamante ni tey mënoon koo def noonu, bañoon koo génne, ay waajuram nekk fi, ay mbokkam nekk fi, ñu génne ko di ko diri di ko taal. Wax dëgg fa Yàlla rafetlu wuñ ko ci Sénégal, ndax Sénégal dafa am image bu ñu leen xamlee, image bii nii kenn mosu leen koo xamlee, wax dëgg fa Yàlla.
Macha allah, sénégalais nag moo mel noonu sëñ bi, lu mu dugg lu nekk rek faaw mu ëppal ci wane ci boppam tuuti. Loolu moom mbirum sénégalais la, faaw mu xuggali ko tuuti wane ni man la. Léegi sëñ bi dañuy dugg dem ci leneen li nga xamante ne nii mooy dernier ponk bi nga xamante ne nii war nañ koo jël, muy wàllum làmb ji, Modou Lo Ama Baldé. Waxoon nga ci bële passé, faaw ñu yeeyaat ci yàb bi sëñ bi, parce que nag combat bi combat la boo xamante ne nii luy mystique lu nekk lal na ko, ndax combat bi dëpp ak dëppër ñi bi bari na ba nga xamante ne nii kenn mënatul wax kan mooy daan ak kan mooy féete kaw ak kan mooy féete suuf. Sëñ bi yow ku ci combat bii nii tey kan nga jàpp ni moo war a mën a féete kaw?
Waa làmb ji de wax dëgg fi Yàlla dama ne woon du ma ci wax, ndax dafa am ñoo xamante ne dañoo ñëwoon ci man wax ma ci benn ki jëm ci kenn ki. Wax dëgg fi Yàlla ba pare, waaye nag gisaatuma leen. Moo tax làmb ji wax dëgg fi Yàlla làmb ji moom kenn ku nekk xam na ne làmb mystique la. Kii daan nag suñu borom rek ko xam, waaye suñu borom nag xamal na ay nitam ñoo xamante ne ñëwagul. Xam nga jinne instant bi nii li xew suba lépp mën na la ko wax. Li xew suba lépp mën na la ko wax, te moo ne mbindeef la, boo ko gënul gënu la. Ci ka xam nga ne fan ngeen gëmante ak jinne, fan ngeen gënante yi ñaar ci attaqwa, ragal Yàlla yaag jinne, foofu rek ngeen gënante. Te jinne moom suñu borom may na ko moo xam loo xamante ne lii xew suba ak lii xew ginnaaw suba. Ñun doomu aadama yi nga xamante ne dañoo nekk ci turu suñu borom, lan moo tax pourquoi pas mënuñoo nangul ni xam nañ lii xew suba ak ginnaaw suba? Lii xew suba ak ginnaaw suba suñu borom am na ñu ko xamal, waaye wax dëgg fa Yàlla mën naa la di wéy daan, waaye du ma ko def, ndax isaan bi kenn ku nekk dafa am ay mbokk ci ñoom ñaar, te bëgguma lor mbokk kenn ci ñoom. Lamb ji nag wax dëgg fi Yàlla fii may wax ak yow, lamb ji isaan bi ne lu yomb mooy pere lamb ji. Lamb mystique la nag, waaye lamb ji isaan bi ni ko nit ñi foogee ci wàllu mystique, wallahi la asim ñoom ñaar kenn ku ci mënoon di doon, boo dikkoon boo ma wowoon téléphone képp ma wax la lii daan lamb ji.
Mais ñëpp nee nañ Modou Lo moo jeeku.
Wallahu alamu, loolu moom fi ñu toll mënu ma cee wax dara, waaye lamb ji moom jël bi Du question yi ñii nga xamante ne ñooy gisantu gis yu ndaw yi dinañ ko gis.
Kon làmb gi daal mën nañoo dem ba ci sëgg bi sax ñu dëpp ko.
Ñu dëpp ko. Làmb ji moom wax dëgg fa Yàlla, làmb mystique la yoo xamante ni sarax yu ndaw ñooy dëpp ko di pend. Fi mu doon sarax bu ndaw moo yore làmb ji. Barki Seexul Xadim. Te kenn koo xamante ni instant bi nii suñ borom dogal na instant bi ni ñu déggante, du ma la bind jox la, du ma la sango, du ma la def dara. Li ma lay wax dama la koy wax nga dem def ko. Ballaahi asim da ngay am ndam. Billaahi. Ci làmb ji le 5 ji ñu dëgmal. Loo xamante ni instant bi nii boo ko doon xayma ci li koy war a def matul junni. Billaahi. Sarax bi nga xamante ni moo war a daan jox mbër mi làmb ji matul junni. Déedéet, billaahi. Matul junni.
Macha Allah, matul junni. Waaye ñun tamit dañ ko fiy këttal fii nii sëñ bi, parce que nag lu neex du doy te lu duuf lépp xajul ci cin li. Ba tax na fii la ñuy joxe dig daje mbooloom ñi ñuy seetaan jamono ji ñu toll. Waaye laataa loolu dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj, lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj mooy képp ku sa aajo nar a faju, Yàlla boo dajee ak ñun. Képp ku sa aajo nar a faju, numéro yaa ngi noonu. Aajo ju faju moom mi ngi ci suñu borom. Ndax yuhibbu man yashaa wa tasabbu man yashaa. Waaye nag suñu borom mi nga xamante ne moo doon may démb ak barke démb, ba tey mi ngi fi te du fi jug. Te lam doon joxe ba tey mi ngi koy joxe. Te jox nañu loo xamante ni aajo bu mën a tàbbi suñu nopp ci kàttanu suñu borom, suñ so defee suñu himma aajo jooju dana faju. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci kàttanu suñu borom, bu kenn am aajo ba xeeb ko, bu képp kenn am aajo ba yéem ko. Boo nekkoon tey instant bi ni nekk étudiant sax bëgg président de la république, ñëwal ci sëñ Mamor ci kàttanu suñu borom.
La ilaha illallah. Mi ngoog sëñ Mamor la woon, borom ijaaba. Ñu ñëwoon fekk ko fi nga xamante ne nii mooy keppaar gu yaatoo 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 ci digg àll bi la, naaj bu tàng jër. Fi ñu toog nag ba léegi maa ngi naan wax, maa ngi woon wax boobu ba léegi xamuñu fan la. Waaye nag borom ijaaba ko waral, parce que borom xam-xam te tey dafa ñëwoon képp pour wan nañu lan mooy xam-xam, dëggi dëggi xam-xam fan la nekk. Dañeen jox dig daje rek ba beneen yoon incha Allah, mbokki internet Allô Sénégal, jërë ngeen jëf.